Sénégal.
Mbokk yi ñuy teewlu ci biir coow li Sénégal, mbégte la ñuy am saa bu ñuy ànd ak yéen di leen jukkil lépp loo xam ne moom moo di ay xibaar yu tukkee ci biir réew mi. Ku ne xam ne bés bi ñëpp doon xaar dox ci diggante ñaari làmbaloog yi, mu di Modou Xarañ Lo bu Parcelles ak kile di doomu Falaye Balde bi di Ama Baldé. Ginnaaw bu ñu ko jàppee woon le 25 décembre bi la weesu te mu jëwul antu, li ko waraloon mu di ay rëq-rëq yu amoon ci biir, ñu jàppaatoon ko 13 ci weeru mars gi la ñu dëkkmal. Daal di nañuy déglu kàddooy kile di Luc Nicolaï, di promoteur bi tëgg joojule làmb, ne dañu koy dàqaat ba jëmmi jamono. Li ko waral mu di Modou Xarañ Lo ca demam France doon entraîné ji, dafa am li di rupture de ligament ci loxo bi, ba tax na daal mënul bëree. Ginnaaw bu ñu ko jébbalee ab këyit bu jóge ci médecin bi nga xam ne moom moo ko daal di xaatim, moom Luc Nicolaï ba tey mooy wax ne kile di manager bu Modou Lo moo ko jébbal. Ñu daal di koy saytu googule kayit gi firndeel ne Modou Lo mënulu bëree le 13 mars bi la ñu dëkkmal. Ci ay commentaires yi nga xam ne nag ñenn ñi ñu ngi koy wax ne Modou Lo dañu ko jàpp ci wàllum gàllaaj, moo tax mu ragal a bëree ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Ginnaaw ci seenu face à face gi weesu, gis nañ kenn ku nekk di joxar bi sa morom, di ko wax ne ko bu bés ba may daan. Ñenn ñi jàpp ne ca ba ñu taxawee, Ama Baldé forme bi mu andi dana jàpp Modou Lo, dóor ko, nangu roi des arènes bi, dal di koy yóbbu Pikine. Lu mënti doon ci boobule combat, Modou Lo dafa ragal Ama bëgg a daw, wala li ñuy wax ne moom moo ko dal di dal ba mënul bëri le 13 am na amul. Lu mu ci mënti doon, moom Ama ba tey mu ngi bàkku, yëkkati loxoom di xaar rek ñu jàppaat beneen bés ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Modou Lo, ndax nee na lu mu guddi guddi ca bés ba ñuy jongante ñoom ñaar, dana nangu couronne roi des arènes bi yóbbu ko ca Pikine. Abonné leen, activé seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñu vidéo à temps réel. Jaa ngeen jëf.